Salaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira ila yawm ddin. Wa radiyallahu an qutbu rabbani wa qawsu samdani, cheikhna Cheikh Saadu Abihi Ibnu Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadel Ibnu Mamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa àddina yépp ci suñu télévision Qadiriya TV. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Su ngeen déggee kàddu gi nag, am na lu ko waral. Waxoon naa ca vidéo yu njëkk ya bi Gana Messere ak Abdoulahad a waxee seen wax ju rëy jooju jëmale ko ci Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani. Waxoon nañ ne dootuñu maye kenn muy wax ci gaa yi nekk ci suñu yoonu tariqa bi, di gaa yi yoon yi. Képp ku waxati ñaawteef wala safaan ci ñoom, dinañ utiliser style bi nga waxee, ñu tontoo la noonu. Loolu moom moo waralaat suñu jotaayu tey bii. Li may wax rek mooy waxuñu Serigne Touba, ñun xaadir yi duñu ñaawal Serigne Touba, mais wax ji ki ko moom Abdoulaye Diop al Bisri, ci wax juré ji mu wax te dara du ci dëgg. Mu ne Cheikh na Cheikh Sadbu bind na lettre Serigne Touba ñaari baat, ne ko bul ma fàtte man Cheikh na Cheikh Sadbu, yow Serigne Touba bul ma fàtte, te bul fàtte xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu du dëgg. Cheikh na Cheikh Saadu Abihi amul woon kenn ku muy wax bul ma fàtte ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Masta tàllal loxo kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon moom Abdullahi Diop al Bisri yi moom wax ji may wax di ko xamal ne li mu wax du dëgg. Ndax Serigne Touba biñ ko yóbboo, moom Serigne Touba biñ ko yóbboo, nit ñi naan mu ngi dund wala dundul, kenn amul benn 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 xam-xam ci moom. Maam Thierno Birahim ak Cheikh Ibra ñoo dem fekk Serigne Cheikh na Cheikh Saad Bouh Pire pour mu defal leen istixaar fan la Serigne bu mag bi ne. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne leen mu ngi ci jàmm, mu ngi dund, te dem na weer la, waaye bu dikkee jant lay doon. Ci la bind wa badrun munirun qaaba fil gharbi summa la, daal di koy garanti yu rëy yooyu ba Serigne Touba dem ba ñibbisi, ñu ne ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh kat moo la garanti yu rëy yii. Mu jël kayit moom Serigne Touba Xaadim Rasul bind radatna ila man situhu qabla daara wa fi qiini tasliman yunawwiru daara salaamun ala cheikhu shuyuuqi alladi lahu maqaamun rafiqun wa huwa laysa yubaara. Mu ne jàmm yàlla na nekk ci sëriñub sëriñ si nga xam ne maxaamaam kowe na ba tim maqaama yëpp. Ñu ne ko yow Serigne Touba, ki ngay wax kan la? Mu ne salaamun ala saadi saidin mubajjilin yukrimuhu lxasha wa man kaana jaara. Mu ne jàmm daal yàlla na nekk ci texe texe yi, ci sansu sans yi, ci texe bi nga xam ne mooy texeel te moom Yàlla teral na ko teraanga yu mag te du deñ di tedd. Moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu tàllal ay loxo moom Serigne Touba, yeesal ak taalibeem, yeesal ak cofelam, yeesal ak bëggam ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ne ay yaa cheikhu xuz minni jawaaban. Kon kii du tàllal loxo Serigne Touba naan ko bul ma fàtte man Cheikh na Cheikh Saad Bouh, te bul fàtte xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Abdullahi Diop al Bisri yu waxul dëgg, te na xam ne waxul dëgg. Waaye nag moom mooy wax loolu, waaye Serigne Touba moom xamoon na kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moom mi ne ko ay yaa cheikhu xuz minni jawaaban. Moom Abdoulaye Diop Bisri yu mooy wax loolu, waaye Serigne Touba xamoon na kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Moom mi ne salaamun ala cheikh shuyuqi alladi. Moom Abdoulaye Diop al Bisri yu mooy wax loolu, waaye xamoon Serigne Touba mi ne woon Cheikh na Cheikh Saad Bouh salaamun ala saadi saidin mubajjilin, xamoon na kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye nag moom am na xam-xam, moom Abdoulaye Diop. Ban xam-xam la am? Mooy bi Yàlla waxoon gaa yi, Yàlla ña mu waxoon ne masalu alladina xumilu tawrat summa lam yaxmiluha ka masali lximaari yaxmilu asfara. Mooy ñi nga xam ne am nañ xam-xam ba pare te jëfewuñu seen xam-xam, dañ ci fen di ci wax lu dul dëgg, dañoo mel ne ay mbaam yu sëf téere. Te moom Abdullahi Diop al Bisri yu ci ñooñu la bokk. Dañoo waxoon nag mayetuñu kenn wax ci sunu gaayu tarixa lu dul loolu, muy moom muy keneen.
Kuñ ci dégg dinañ téye sa vidéo te dinañ la tontu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.